Instant yi danga ma yóbbu année 60. Comme ni nga ko gësee nii, afro bi nii.
Waaw.
Yee, jongo ma na. Ëpp na.
Mais gis nga, man j'aime refléter l'Afrique, hein. Ku ma xool samay solin, sama look, da ngay xam ne kii vrai africain la.
Billaay. Wane nga ko moom.
Non, yooyu laay dund man.
Def nga de. Def nga te man lii laa bëgg. Man góor na nga simple. Ah, mooy loolu daal li nga def daal, man daal tey def maa kontaan wax dëgg Yàlla.
Ah bon, kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Mais bref, tabaski bi xalaat naa ci bu baax ah.
Ah, ñëw na pare, man damaa jaaxle.
Xaaral ma am lu ma la jox nga téye en attendant. Xam naa moom su ma ñëwaatee rek.
Ah.
Am na leneen lu ma defante ak yow.
Waa, lu bari ngëb lii nga ma jox nag.
Yaa ko moom, yaay borom.
Ah, kontaan naa.
Naa ci def leneen lu ëpp lii.
Eh, fexeel ba booy def bu ma jox 1 million nag.
Xeeb naa loolu.
Xam naa ne xëree nga noonu.
Du xalaat lu ma def ci yow, xolal xeeb naa ko. Te loolu rek.
Ii, kontaan naa nag.
Kontaan nga.
Franchement. Fi mu toll nii xaw ma lan laa la mën a fayee rek ci àddina.
Yomb na, c'est facile. Fay ma loo xamante ne ñaar ñu bokk ndey ak baay rek.
Ah, li ma la fayee kan weesu ma jël sama xol bi jox la ko.
Non, xam nga ne waxee ko foofu. Affaire bi win-win la, 50-50. Dama laa jox nga bëgg, mais rek may bëggal aussi.
Ah, man comprendre ma de.
Xoolal, xam nga li may wax bu baax. Jox ma rek, jox ma, ñëw ma defal la bagage.
Man yoruma xaalis.
Mais ñëw ma defal la bagage laa wax. Waaw.
Eh, ëpp na. Loolu force lay doon. Non.
Am na ñuy def. Léegi ci biir am na ñuy def maa ngi.
Déggoo li ma la wax, loolu force lay doon.
Waaw, kon na gaaw ko.
Pour teg karo yi rek.
Waaw.
Force lay doon. Waaye dangay xaar. May ma ma dugg sangu.
Kaay ko.
Xam nga jigéen moom faaw nga def yu baax. Xet yu neex. Solal la nuisette buy wax ni nit. Ngay doog a dugg. May ma tuuti ma dugg sangu. Yow tey sa xol dina mel ni wanagu mbott. Maa ngi ñëw.
Je suis patient, dinaa la xaar.
Man tamit lii tamit xaw ma man genre nit lañ.
Lan moo xew?
Ah, coupé nañ ndox mi, ndox robinet tëj.
Non, mais loolu amul problème.
Ah.
Xoolal, man seexloo ma la. Déjà nii rek set nga.
Ah, seet naa, damaa bëgg a yokk cere dolli ñeex rek. May ma tuuti léegi nga xam nga ñoom seen coupure du yàgg.
Non, loolu amul benn problème, nañ ko door rek tak tak mu gaaw.
Ah, tee ngaa def nang.
Fii ba ñuy pare, xam nga rek ndox mën naa ñëw.
Ñii seen coupure du yàgg. Bu ñëwee léegi ma sangu, yow doo ma bàyyi rek fi mu toll nii tey moom yow doo na ma dara.
Nañ ko def léegi mu jeex. Tombeeg ndox ñëw ñu sangoondoo sax benn yoon, ma laal ndox balaa maa dem.
Waaye lii baa jàmm la. Ne. Allo, allo. Waaye yow lan ngay jooy? Lan? Déedéet, déedéet, waxal, déedéet. Bul jooy yow it, waxal li nga yow lan la, lu xew?
Maa jàpp.
Ah, dóorati na. Yow fan nga ne? Taxawal noonu, bul dem fenn. Taxawal noonu nga xaar ma ma ñëw léegi. Dégg, bul buuse mètre laa la wax. Maa ngi ñëw léegi. Baal sa jooy yi, ku ne di romb di la xamal. Baal sa jooy yi. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mais qu'est-ce qui se passe? Lan la?
Sama meilleur ami bi jëkkër jee ko dóorati fi mu toll nii, ma nga ne taxaw tànkam baa ngi noonu.
Non, amul toogaay, jógal ñu dem.
Kii dafa ëppal di dóore mel ni dof. May ma rek.
Il faut toogaay. Dara. Problème kenn ko lijjanti mais c'est dans le calme. Mais da ngay def ndànk rek, defal ndànk rek, defal ndànk.
Yow lan la? Ah yow lan la yow? Eh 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 eh. Lan la? Lu xewati?
Tey dama sonn.
Lan la? Lu mu la defati yow?
Dóor suba ngoon guddeeg bëccëg jàpp ma di ma dóor tout le temps, tey dama sonn.
Kii nag ëppal na de. Yow kii doorati na la. Kii doorati na la.
Mais kii il est fou, mais jigéen kenn du ko toroxal.
Yow kii di baadoo la.
Tëj ma ci néeg bi di ma dóor di ma dóor ba ci fenêtre bi laa rëcc. Instant yi moom laay xool, nee na ma fu ma la fekk dama lay rey.
Ah, dafee sañ a ñëw, bu ñëwee na xam ne góor Yàlla cigi moo taxaw, bu ñëwee dina ko dóor ba mu sonn.
Bàyyi ko ba mu ñëw. Xoolal, noppil, sa jooy yi ngay bàyyi.
Police laa jëm ndey, lii mënatuma ko, dama ko yóbbu police, yoon àtte ñu. Mënatuma muñ lii.
Police lan? Demoo benn police, sama appartement bee ngay ñëw toog fa ba mu fekk la fa. Bu ñëwee dinaa ko def loo xam ne gémminam dina xonk te du macc tomate.
Góor moomul yenn yi, waa koñ bi ñëpp a génn di ma seetaan, ku nekk sama nawle jéeg yëpp taxaw di ma seetaan.
Loolu tam nañ ko ci yow, sax du mu jàpp la di la dóor mel ni koy ñëwañ dem.
Kii xanaa xamoon ne jigéen kenn du ko toroxal.
Yow baal ma, kii nii la koy
Te maa ngi nii ëmb ëmb bu ndaw.
Danga may
mën na ma cee fekk.
Yow kii genre dañoo jar a jural doom yow. Genre dañ koo jar. Eh, nañ dem, nañ dem. Eh, indi
Dafa damm sama tànk bi.
Damm nag.
Waaw, da koo damm de.
Nañ dugal hôpital. Massa.
Laa am.
Massa, massa. Ay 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 ay. Ko gaañ. Massa, massa. Massa, massa. Tamit ah, man de jaaxle naa. Waaye yow daal nii nga bëgg a jàppee sa àddina, ànd ak góor goo xam ne dalay jàpp dina dóor guddeeg bëccëg. Yow lii baa jàmm la? Yenn yi nag du mbëggeel kase, yenn yi moom du mbëggeel kase. Ñun ñi tegoon ni sax lii mbiru sëriñ la, ba man dëkk bu ne fu ne dem naa fa ngir dëddale leen yéen ñaar, mais tey la Waalo gën a aay, tey nga ko gën a bëgg, tey la la gën a mën a dóor. Yow lii lan la? Lii du neen nag. Sëy bii ngay tas ba kii nag, kii jarul dara. Koo xam ne day màndi guddeeg bëccëg, ñëw dóor la, tuxi yàmbaa ba ni takk, ñëw dóor la ba nga sonn. Naka ba ngeen di génn nag la la doon jàpp di la dóor guddeeg bëccëg ak sama malaat sëy bi. Fi mu toll nii tànka rayu la du am jàmm. Tasal, dama ne la nga tas sa sëy bi te ñëw fii. Yow lii lan la?
Man li ma si jaaxal sax, mais kii il est violent. La femme est tellement sensible, nga jàpp ko di ko dóor ak ni mu mel nii, ni mu taaroo nii.
Yow bàyyi ma kii.
Mais yow yaa ko def. Ah, man su doon man la, dañ koy yóbbu hôpital, mu certificat médical, ñu yóbbu ko police, ki dañ ko war a tëj.
Yow kii si hôpital la dëkk di. Bee passé du 5 ans la entré. Waa jee ko dóor ba damm ko ba ko tabaxam, 5 ans la entré. Fi mu toll nii nag leen la ko bëggal, dindi ay bëñam mu dem base monté ci. Loolu dong la ko bëggal.
Kii ni mu mel nii ak ni mu jekkee nii, kii bu doon man la neen laa koy def. Kii ngeen waru ko dóor.
Yow daal, yow lan nga jotee kii sax?
Ndey, li ma doon jotee ak moom tout le temps, dafa teg téléphone am, may vérifier ay message, gis ci mu invité benn gel auberge. Ma ne ko waaye lii mooy lan? Mu ne ma rendez-vous d'affaires la. Ma ne ko rendez-vous d'affaires ba biir auberge? Mu jënte gi, mu ne ma maa tey. May wax ak moom mu mbéj ma. Le temps may revendiquer, mu football ma, ma daanu ci karo yi, mu jàpp ma di ma dóor, di ma bula, lu ne mu ma koy def. Damaa jékki-jékki rek rëcc jaar ci fenêtre bi, mais daf maa naroon rey. Te ndey, yow xam nga ni may sëyee, sama jëkkër lu ne laa koy muñal, dépense am doyul, aw ma jàmm, aw ma salaam, te maa ngi toog te Yàlla rek tax ndax bëgg sëy. Mais moom moo bokk association benn bokk bàkkaar, bëgg doxaan. Lan moo tax góor ñi ils sont de nature infidèle, insatisfait? Dangay am sa jabar mu lay dawal Safa ak Marwa, mais doo ci yem. Demal hôpital, soo demee ci ORL yi, xale yi jigéen ñëpp seen bët yi génn na, seen liin yi génn, goitre moo leen jàpp ndax naqar. Waaye loo ci gis, góor ñi balaa ñoo màgget dañuy weng, wet la ñuy doxee ndax àq jigéen ñi moo leen di jàpp. Ku ci amul sa jabar respecté ko, respecté woo ko, defoo ko dara, di génn ci mbedd mi di doxaan. Dañoo ñime sobe, góor ñi ñoo ñime sobe. Dangay am lu la lew nga ba ko ci biir kër ga, au lieu nga jaamu ca Yàlla. Non non, dangay fay sa xaalis di dem di tëddee ay xale jigéen ñu perte. Pour lan? Lu leen ko jaral? Lan moo leen jaral loolu? Lu ne laa lay muñul, lu ne, lu ne, lu ne. Mais góor ñi vraiment, vraiment lii dañ leen koo mooñaale quoi. Bëgg nañ sobe trop.
Waaw, massa massa massa.
Bon Ndeye, man maa ngi ñëw dem. Non, bàyyi rek ma dem.
Bébé, yow toogal. Lan la?
Grave, bàyyi rek ma dem.
Waaw, yow toogal, yow nag bul dem.
Xam nga waxtaan yenn saa bay na wax da ngeen sóor ñuy toog quoi, parce que violence verbale aussi dafa am.
Waaw, dëgg la moom.
Xam nga rek, bàyyi ma dem ba beneen. Nous ne sommes pas tous pareils. Règle boo gis am na exception.
Dëgg la kay.
Porte-toi bien.
Waaw, massa massa, xaaral ma gunge kii. Waaw, massa.
Lii tamit. Ah bébé moom franchement mënoon ngaa toog.
Gannaaw bàyyi ma dem, xam nga sa copine bi aussi, il faut ngay wax ak moom. C'est vrai que jote naa jëkkëram, mais faut pas mettre tout le monde dans le même sac. Bu nit ñi toogee, parfois il faut ngay modérer sa langage. Ah, waxal ak moom quoi.
Dinaa wax ak moom.
Mais dinaa ñëwaat incha Allah.
Ah waa, léegi affaire bi tey moom bëggoon naa laa bégal torop, dama amoon envie bégal la. Xam bi maag yow.
Loolu du wees. T'inquiète, je vais repasser. Pour ça, t'inquiète. 200 000, xam nga xaalis la, dama ko liggéey aussi.
Ah, loolu moo am na.
Dama ko bàyyi noonu seet, dinaa jaaraat.
Tamit dootoo ko doon, dinaa la xaar.
T'inquiète, je vais repasser.
Incha Allah. Ciao. Allez, bye bye. Ay waay. Waay la. Waaye yow nit nga yow. Yow ni nga joué fii gis nga ko. Bul ma fàtte. Fu ma la defee signe nag yeboo nga loo jàppoon bàyyi ko.
Yow lii wax nga ma ko 10 000 fois, ba ma xëyee fajar ba ma sangu ba solu ba wax nga ma ko, dégg naa la.
Waa xam nga kii ki ma ko placé moo ma wax jikkoom. Waa ji maye moom mën na ko, waaye ku mu jox faaw nga jox ko. Te yow xam nga man te aw ma jotu joxe, yow loolu xam nga ko bu baax. Yaa ma ci war a mën a dimbali nag.
Pour lan? Pour lijjanti kaa boobu noonu. Amul benn problème. Yow def ma signe rek. Soo demee bay waaj a tëdd, mun naa laa bàyyi tamit nga xalangu.
Ah, xalangu ma de, xalangu ma fi am.
Est-ce que duma bàyyi dil bi mu daanu?
Ay daw sax ni ma ko def.
Dinaa ko lijjanti.
Ah, baax na.
Yow def ma signe rek.
Waaw, yow kañ toogal rek, ma léegi mu ñëw xam naa.
Li may def nga kar karee ma rek. Su ma ñëwul woon de di nga mel ni basan.
Ay tey ni ma dimbali. Ba xam nga ni sànq ba léegi sama fit bi sama ndong li la tege.
Wayu ñii ba doolewuñ.
Yow waa ji am na fit de.
Léegi daal roqi mi roqaan moo xew.
Waa yow prime nga bëgg a karole.
Waaw, pour lan?
Yow kii nag ëppal na. Waaye tey liñ ko def ak liñ ko yàq fii.
Gëm na ko naa xam nga rek. Waaye ndey maa ki xanaa ki ñàkk la.
Booy ñàkk du benn ñàkk baa sama gan bi.
Kii karam gi sëq na de. Kii da jabaram yërëm naa ko, bés bu ëmbee xolam bi ci tàq la dëkk. Xam naa karaw doom bi moo koy jàpp di ko xoos. Bu ko ëmbal doom de, ndax Maalox dina jeex ci pharmacie yi, estomac dina la rey.
Ëmb? Waaw. Yow bàyyi ma kii, kii rey na ma tey. Prime rek naa ma xaw ma la rokk mi rokkaan ni ma la jox rek damay kii. Man kii damaa mujj gi.
Leen da laa lay wax, kii il est très patient. Baa xam ne dina ñëwaat.
Ñëwaat? Bu ñëwaatee du film la fekk. Bu ñëwaatee bii pas théâtre lañ koy def tegal.
Men.
Waaw.
Spectacle ko.
Spectacle bu rëy. Tegal ko ko lañu def, ñoo ko gën a wuyu aller retour.
Mu ne kii de maa naroon ba may indi, xam nga fan laa naroon jàpp. Ci karaw gi téye rek pour mu jàpp xol bi. Waaw, mais mbaa encaissé nga rek?
Ah, yow da ngay laaj. Kon wéeroo.
Ma gis nii. Ñaata?
200 yu leer nañ.
Deux ak trois ak ñaata zéro?
Laay laa calculer cinq zéro.
Waaw, man commission.
Yee, yow ni ma lay joxe ëpp na.
Dangaa baadool na man yooyu nekk ma ci de, chaque jour nga ne ma dinaa la jox ma léegi.
Yow dama lay jox, yow sama matt yi nga ma sauvé. Yow xam nga ne dama lay jox.
Kii soo ni woon ci du la sàq bi de da lay war a ki ma gis nii xiif na yàpp de.
Waaye li nga ko wan tey dootu ko dolli. Ay kii bu ñëwaatee ci
kii saam 3000 soo ko jaayaat mu jënd.
Waaw, bu ñëwaatee la lay wax.
Nga gaañu rek benn yoon.